Mais booy, tey koor gi tàng na, nu ma demee nii loolu ni ma def sama bopp bi xanaa.
Tey daa tàng
kay. Dama jël ndox sotti ko sama bopp bi.
Est-ce que dinaa dem julli ji kay? Tey vendredi la de.
Dafa tàng kay moom tey. Koor kay booy, vendredi moo di gën a tar booy.
Ak mercredi.
Koor kay tàng na bàyyi tey.
Tey moom daa tàng moom.
Salaamaaleykum. Yéen a ngi toog de. Dëgg-dëgg nag yéen laa gëm. Xale yi am jom yi. Barki Rasulullah. Da ngeen def waay. Yéen si jàmm. Naka koor gi? Maa yéen a ngi woor rek. Barikàlla.
Waaw père, yow est-ce que yaa ngi woor?
Man laa ilaa man dama xanaa gisoo ndog yu may joxe fii. Kaay ma wax leen leen nag. Gisoo aduna. Dama leen di wax dara parce que mag dafa bàyyi, dafa war a bàyyi, dafa jar a bàyyi si réew mag. Gisoo man ndogu yu may joxe chaque jour 100 kilos laay joxe café. Xoolal café yu may joxe sax, xoolal mooy loolu. Man damay woor ba ngoon du ma ndogu.
Oh no.
Jaamu Yàlla yi man lu may joxe ndax gis nga kër étage boobu ak oto bi man maa ko moom.
Oh my
Soo kër gi xoolal daa am ñu ay baadoola comme ñoo xam ne seen comme boog seen loxo jotul seen ginnaaw quoi. Parce que man fii laa fi nekk ak ndax jaamu Yàlla yi. Billaahi man sama xaalis bi yéen a ko moom. Loolu c'est très importance. Ni soo nekkee si koñ da ngay dimbali jaamu Yàlla yi, néew du doole yi. Parce que weer bi weeru promotion la, loo def nag Yàlla dala koy fay. Man sama millions yi, sama milliards yi, ah jaamu Yàlla yi ko moom.
Non mais père, yow tamit ñun tamit si lañ bokk de baay, bu ñu fàtte baay.
Maaleykum salaam. Xale yi bu leen ànd ak ñoom de. Xale yi fii lañ nekk si koñ bi di jaay boom yàmbaay tux ñàkk jom, duñu woor, wooru gaale ñoo ko fi dàq. Doon xale taxul a am jom. Ma ne doon xale taxul a am jom, nii da ngay am jom. Ma ne ey man yéen laay waxal. Parce que yéen gis naa si yéen ay jom, sàccoo leen, defoo leen agressé, xam nga mooy loolu quoi. Te nit da ngay dugg lu sa yoon nekk. Su ma neexoon mun naa leen bàyyi, waaye du ma leen bàyyi parce que yéen ay jeunesse, yéen a yor réew mi ëllëg, yéen xale yi yéen a yor réew mi ëllëg, moo tax ma bëgg leen waaw.
Mais vol sànq ba tey yaa ngi nekk fii di fen, woor du fen baaxul.
Nga leen di jëw te yaa ngi naan da nga am ay millions. Waaw boy, yow ñu nga mel ni gaañ bi ñu dem jug dem kii nii war a dem naani ndox nekk fii di fen rek.
Oh.
Boy, kaay dem.
Oh. Waaye man war naa xoolaat sama bopp de. Seet. Oh. Waaye tey jox nañ ma conseil de. Maa xalaa woo di fen baaxul, woo di jëw baaxul. Ah man mun naa naani ndox rek, xaaral ma dem naani ndox rek. Boy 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 man la ñuy waxal damay fen, waaye damaa mën a fen taram nag, woo di fen baaxul. Ibu boy. Dem na.
Waaw, yow yaa déggoo tung bi. Yaa mën a dóor.